Ndeysaan, ba tey comme ni ñu ko waxee, ñu ngi ak yéen tey journée Petite Production la, du yomb. Jóge nañ fële, tey ñu ngi fii nii ko ñu Wassintor Ndiaye Thioker. Ah waa Baye Fall yaay sama ginnaaw noonu la demee. Waa léegi ndànk ndànk ndànk, nu ngeen waajee?
Billaa wallaa, dañoo pare bu yàgg, dañoo pare bu yàgg.
Pare nañ démb ba tey doog a ñëw.
Ñun jarul sax ñuy waaj, dañoo pare.
Tey lan la ñuy xaar ci combat bi? Day gaaw wala dañuy.
Xam nga lan la ñuy xaar? Arbitre sifflé. Bon, arbitre sifflé moo tax waa ji yeggul ci suuf. Arbitre bi sifflé rek.
Nga ni ma.
Billaay, ñun pip rek la ñuy xaar. Arbitre bi nee pip, ñun pare nañ. Dañ koy daan dem ñibbi. Ñun xuloowuñu, xeexuñu.
Tey lan ngeen di def Bébé Elton?
Lan la ñuy dinañ ko dóor daan ko par force. Bu xaayee rek ñoom
Mais est-ce que door ko yomb na?
Dañ ko yónni dara jël lu moom ñëw ñu toog fii jubilé ko. Ñoo ko mun, ñoo ko fa doole, ay xale yu ndaw lañ.
Mais Bébé Elton dafa soxor de.
Kooku lu mu soxor, ñoo ko gën a soxor, ñoo ko gën a capable, ñoo ko gën a sari. Ay yaxam baaxul. Ñun ay boy ndaw lañ. Billaa wallahi taala, xam nga ñu nekkee ñun billaa wallahi 1800 ñebe lay ndekkee.
Nga ni ma.
1800 ñebe lay ndekkee.
Moom Wassintor.
Moom Washington 1800 ñebe lay ndekkee, 1800 ñebe.
Waaw, léegi defal naa kii day wax lu doy waar, déglu ma, nga ni 1800 Ak lan?
ñebe lay ndekkee. 1800 ñebe, 5 kilo mburu.
5 kilo mburu.
Washington loolu lay ndekkee sa suuf.
Bàyyi la ngay wax waay.
Billaa wallahi ñoo Ñoo beneen kedi, ñoo beneen kedi.
Wàññil ñebe, wàññil ñebe waay, wàññil.
4000 lay reere.
Xaaral ma ñëw, nga ni yow.
Cagiri 4000 lay reere, ñebe 1800, 2 kilo mburu. Fonde 3800.
Léegi kon moom loolu.
Te chaque jour am na trois hamburger.
Waaw.
Kon moom lu muy añee?
Moom lu muy añee, fonde 3000 lay añee chaque jour. Gisoo lu mu toll jàpp rek tel waas lu mu xam toj sa mbaari mu naan tës tës tës. Mu naan tës tës tës. Wala la xam.
Xanaa dëggul la, xanaa dëggul la. Ñun dof yi, dofu Washington. Ñu dof yi, ñu dof yi, ñu dof yi, ñu dof yi, ñu dof yi.
Maas nee na ñoom dof yi.
Ñu dof yi, ñu dof yi.
Bébé Elton dof la de, te nee na tey ñetti paanu soow lay sotti.
Ñoo gën a dof. Ñu laal soow.
Nga ni ma, nee na ñetti paanu soow lay.
Ma ne la Pape Sow, Pape Sow boo ko mën di sotti, boo gisee xale bu ndaw buy sottee ko doomu taal tàng, billaay, gis nga ñii nii, gis nga booy yi nii.
Ndeysaan, Maas, Maas, yàlla ma ambiance bi.
Il m'a donné Wassi.
Il m'a donné Seyba.
Il m'a donné Seyba.
Il m'a donné Seyba.
Zoli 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 zo. Alléluia.
Lii neex na waay Maas.
Alléluia.
Ndeysaan, tey Iba Mar Diop dina yëngu.
Bira.
Oh, xoolal ma xale yi li ñuy waay.
Bira. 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 Yumbo suko bay.
Yumbo suko bay.
Yumbo suko bay.
Yumbo suko bay.
Ya.
Ndeysaan, oh, lu garaaw waay am Iba Mar tey ndeysaan. Si kanam tuuti dina garaaw.
Boy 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 ñoo mafia furux.
Nga ni
Kenn xamu ko si àdduna, mafia furux. Billahi wallahi talaay. Boy dañoo pare bu yàgg. Man sama àdduna benn combat laa tiit. Benn combat Washington laa tiit. Ma bu muy am benn.
Ndeysaan.
Bu muy am bébé sax lii du combat. Bébé Elton parel. Bébé Elton parel. Xam nga bu baax luñ lay wax.
Kon ci kanam tuuti lan la ñuy xaaree sax?
Yow na pare, xoolal Washington la am. Bébé Elton am nga combat, yaay soog a am combat. Bi pare seetaan nañ la nga bëre ñàkk jëriñ nga nul. Munoo bëre. Man benn yoon laa tiit bu muy bëre Bébé Saloum, yow doo mbër. Parel, boo xeexee ñu duma la, boo bëree ñu dal la. Parel bu baax.
Loolu koy làq.
Lañ koy làq. Arido bébi arido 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 mi doggoma ku yaha to. Billahi wallahi taala, tey rek nga xam ne tey da nga xam ne waa Furuxu ñoo nekk si ginnaaw waas.
Jaa ngeen jëf. Jaa ngeen jëf. Waaw.
Dañ koy duma si biir, duma ko si biti. Ñu ngi ñu dof yi.
Non, non violence, non violence.
Su andee ñoo Ñun dof yi laa la.
Tourné fi, tourné, non violence.
Ñu ngi si biti.
Non violence.
Na ko si biir, na ko si biti. Billahi wallahi, su yoroo ñu baal ko, su reewee ñu duma ko.
Jaajëf.
Boy ndaw lañ.
Jaajëf.
Ñu ngi leen di fay yéen waa SBT, waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal rek.
SBT. Tey nga ñëw taxawu sa poulain muy Wassintor, muy waaj combat bu doy waar digganteem ak Bébé Elton. Nan nga ko pare?
Boo gisee ma dik taxaw, ki muy bëreet def ko xaw a màgg, te comme ki ngay bëreet def la xaw a màgg, mën nga demee fugu xele, xëj na mën na la juumloo, te xëj na kee lamb xaaru ko, mais kii dafa am avenir ci lamb, am cër ci lamb. Kon nag bu amee combat bu demee nii, ñun lu mën a dikk war na noo taxaw épaulé ko, won ne mbër la aussi. Moom combat bi combat bul ñu ñor la aussi, moom intéressé nañu daal. Loolu rek moo tax ñu dik taxaw.
Est-ce que xam na combat bi fu mu ko mën a yóbbu?
Waaw, loolu man maa ko xam, looloo tax ma ñëw. Mais moom xele la rek, day bëre, mais ñi ko yor xam nañu combat bi lan la, parce que boo xoolee man mosuma ñëw nii fii ci combat am loolu, mais day am combat boobu du nekk combat mbër mi, combat écrit bi lay nekk. Kon waa écrit bi faw ñu taxaw pour gagner combat bi.
Ci lan ngeen ko préparé? Combat bi day gaaw wala day yéex?
Non, ci lépp, parce que kii xale la, kii war na bëre lu yàgg, waruñu ko tee. Comme xale la te am na doole, daa war a dikk rek def li ko war dem. Kee nag mag la, man xam naa ko, daana ñëw ci écurie bi di fi entraîné bu yàgg.
Moom Bébé Elton?
Waaw. Man Non, daana fi entraîné.
Écurie bi?
Looloo tax man ma xam ko, loolu tax ma dikk taxaw pour booy bi bañ a dikk farax faraxee combat bi, mu dikk rek teg ko ci yoon.
Tey dañoo gis keroog signature bi, ñoom ñaar ñu jotee daje, am lu ñu ñamante ñoom ñaar, ku si nekk ñam sa morom.
Non, loolu affaire xale la rek. Xam nga ay xale moom fu nu daje dañuy def yëfi xale. Loolu rek la, waaye nekkul dara. Ay xale moom am nga encadrement yi taxaw rek, waaye ay xale moom fu nu dajee dañuy def yëfi xale. Loolu la rek, amul benn problème.
Kon ci kanam tuuti lu ñuy xaar?
Ah, sama mber daan, ñun waa école de lutte Bada Dione feete ko, parce que man maay président écurie bi, te moom dafa nekk xale boo xam ne dafa nekk xale bu yaru, xale bu baax, xale boo xam ne it dafa am solo ci écurie, parce que day médiatiser écurie bi, day may tur écurie bi, parce que nag communication baax na, am na xadar aussi, mber la. Looloo tax combat bi ñun del noo intéressé, du pas moom, parce que moom xale la, moom bu daanu woon 10 combat mën na tee mu nekk mber, parce que xale la, tollu ci jàng. Mais nag day am loo xamante ni du nekk combat mber mi, combat écurie bi la, écurie bi lay amal njariñ, waaye moom li ko war rek mooy bëre, parce que moom des na lu bëri, war na def boxe, war na def karaté, bëre bi war nañu koo defaraat, parce que moom xale la. Mais nag day am combat yi écurie bi waru ko perte. Loolu tax kon kilifaay écurie bi war na noo dik taxaw, parce que man dikkuma rek taxaw nii, parce que entraînement yëpp chaque jour damay dik taxaw muy entraîné, mën naa ko defal nii, defal nii. Loolu laa bëgg nag, la ci des nag Yàlla moo yor ndam, Yàlla na nu may ndam rek, loolu moo ci am solo.
Jërëjëf. Comme ni ñu ko waxee, ñu ngi fii si biir ndaanaan yi, champion yi, biir kër Wassintor ñuy préparé. Maa ngi taxaw ak champion bi Ahmed Lagros. Ahmed, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay doom ndey, ñu ngi lay fay bu baax. Waaw, di wax ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di la nuyu bu baax.
Tey ñu ñëw fekk la fii si préparation Wassintor. Nu ngeen préparé combat bi ak nan ngeen xam combat bi ngeen di bëre, mu nekk combat boo xam ne combat capital la, ngeen di bëre koo xam ne moo leen mag ci làmb, muy Bébé Elton. Tey nan ngeen di préparé bis?
Waaw, tey moom ni ñu ko pare, waas moom pare nañ ko moom nuñ ko war a paree, te moom itam tiituñu si moom, ndax xam nañ ne du tapet, te combat bi dañ koo soxla nag, mooy loolu. Ndam li moom dañ koo soxla, te bu soobee Yàlla dara duñ ko xañ. Bu fekkee ne liggéey ñu koy xañ wala daj lu, bu fekkee ne liggéey ñu koy may wala daj lu mit rek, dañ siy jot, parce que booy bi pare nañ ko, te boo ko gisee xam ne sax wuute naag nam meloon.
Mais bii bëreel daa tàng de te xeexkat la.
Bëre tàngul, waaj ta tàng sax.
Ah, tàng la de Bébé Elton.
Yàlla xam na ne waaj ta tàng, te bu arbitre bi soufflé di nga xam ne Bébé Elton tàngut. Bébé Elton bu ar waay waas door ko mu daanu rek signature ba.
Mais waas ñam na de, door nañ ko ba R4 bi teppee.
Dara, mais da ko door mu daanu kay, jeexal nay wax te tey Deuxième bi tey lay doon.
Du barrière yi.
Non, du barrière yi. Bu soobee Yàlla da koy dumawaat, da koy dumawaat daan ko bu arbitre bi soufflé, billaahi.
Mais est-ce que fugu boobu war na koo yóbbu làmb ja?
Non, li ñu koy conseillé nañ ko waas dofut loola signature la, xam nga rubux rubux ji bari mu dóor ko mu daanu, mais tey day tey jàpp ko, parce que ñun dañoo soxla victoire fi mu ne nii, mooy loolu, dañoo sonn. Waas da koy jàpp daan ko, barke borom daaru.
Yow ci loo nekk?
Waaw, man maa ngi ci li ma nekkoon, maa ngi liggéey di xaar booy. Booy yi nii la ñuy def nag fi mu ne nii, booy yi wér-wér loo booy bu fi def lu ko jaar ma may la saas.
Safara bee la lakk ba léegi.
Safara du dara, safara mooy loolu, loolu comme jàll na moom.
Fayagul xanaa.
Fay na bu yàgg, xanaa gisoo ma.
Kon lu ñuy xaar?
Gars yi ñooy jën glace. Booy bu fi def lu booy yëpp, booy jama gën yeeg booy feneen yi.
Comme kan da ngay lim booy jàmm gën yeeg booy déedéet, da ngay lim. Boo limul fii duñ xam.
Déggoo li ma wax, man du ma lim tur, booy yi bari nañ fi, booy bu fi def lu jar ñu bëre maak yow, boo ñëwee ma may la chance ñu bëre.
Damaa gis nga ni booy jàmm gën te fan yi am na jàmm gën booy yi fa génn luñ def ci làmb.
Fa gën.
Ah, xoolal.
Bal yow kay yaa leen xam, yaay wax.
Keroog Baba Jaxal def na lu leer ci stade bi.
Booy yooyu yëpp, Baba Jaxal ak yeneen booy yeeg booy yi fa nekk, booy bu fa gën a doon champion bu defee lu mu war a tax ñu bëre, man buñ ma seet see damay bëre, man dawuma kenn.
Mais da ngaa daan mag rakk ñëw am lu mu def.
Waaw, mais rakamoot tamit bu fi defee lu tax ñu bëre maak moom ñu bëre.
Sa digganteeg Laurent.
Sama digganteeg Laurent, Laurent laa la wax, bu fi defee lu tax maak moom ñu bëre, ñu bëre.
Waaw, lu fi def, def na ko fi, fan la mujj? Si bu Siteu la mujj.
Bu Siteu la def, waaw. Déggool ma, man maa ngi déglu sama père mi fi jóge léegi, ñoom Papa John ak sama papa yi, ñoom Ndia sama grand, xam nga Laurent ak yeneen booy yi fi nekk yëpp, booy bu fi def lu tax ñu bëre maak yow ñu bëre.
Nee na rongañ bi ba tey muy foofu te da koo bëgg a fay. Tey jii nii buñ la seet see jox la avance Laurent, ndax di nga ko jël?
Déggoo li ma la wax, dama koy jël ak du ma ko jël, na fi def lu tax ñu bëre rek.
Mais def na lu tax nag.
Defu ko fi.
Ah.
Kan la fi daan? Bou Siteu.
Bu Siteu la daan de.
Moo wax ay Bou Siteu waay.
Lamb du maas dabante.
Déggoo li ma la wax, bu defee rek lu tax ñu jël ko, ñu jël ko.
Jaajëf.
Sama promoteur yi seet si.
Ndeysaan, champion yaa ngi noonu, ndaanaan yi ba tey ñu ngi ci biir kër Waas. Ma jël mbër bi, mbër nuyu naa la.
Waaw, fay naa la grand.
Ci loo ne?
Sant rek, maa ngi si jàmm bu baax.
Mel ni da ngaa liw de.
Waaw, liw ban liw? Man tàng jër laa def, liw ma de.
Doo yëngatu yow ngay yëngal nii nga naan
Damaa yëngal fii, dama koo xar.
Wala affaire bébé yi dalaa jàpp?
Non, ban jàpp kee mënuñoo yëngal sax, yaa ma gën a xam.
Nan ngeen di waaje bis?
Waaye ñi ngi nii di pare rek dem stade incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, combat bi moom xam naa bu soobee Yàlla arbitre ne pire waas da koy dóor mu toog.
Xeex ngeen indi?
Loolu laa gis.
Mais bu ngeen nee xeex ba dina bàccee, Bébé Elton pare na de.
Kooku tapet la, ragal la. Signature bi gis nga ko, daa ñëw jënd glace.
Ah, ñam nga ñamante nag faak mbër mi de.
Mais lu ko mbër def, mbër da koo dóor mu daanu.
Mais yaay wax loolu, mais mbër bi du wax loolu.
Mbër pare na bu yàgg, loolu la indi. Li ma la wax kay loolu la indi. Buy arbitre sifflé ñu koy dóor mu wàcc, ragal la. Dama koy gis fii mu yor motom di taxawaar rek, tapet la.
Ah, day ñëw fii.
Day ñëw fii, day bëgg ku ko gaañ. 39 lay ñëw, looloo tax muy ñëw foofu, day bëgg ku ko gaañ avant combat bi. Mais booy xam nañ loolu, xam nañ li champion di indi, looloo tax.
Jaajëf. Comme gaa yaa ngi noonu, mafia bi ba tey, jëlal ma champion bi. Mbër, nuyu naa la.
Maa lay fay doom day, lépp jàmm.
Ci loo ne?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Tey nan ngeen di waajee bis bi diggante Wassintor ak Bébé Elton?
Non, bés bi waaj nañ ko ni ñu war a waaje, pare nañu fépp instant yi, Yàlla nañ Yàlla suturaal daal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek kese nag.
Kese.
Waaw.
Noonu la demee, mafia baa ngi noonu, ndaanaan yi, Moussa Guy gi, champion yaa ngi noonu. Mbër, nuyu naa la Moussa.
Fay naa la doom day.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax kay.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm bu baax.
Tey ñu ngi ñëw fekk la fii de sa kër doomu nday Waas.
Waaw, xam nga Waas moom boo ma fekkee ci Waas doo wax guleet quoi, parce que sama booy la te ku ma jox cër la, dama koy ñaanal ndam rek waaw.
Sa booy bi tey am na bis de.
Non, lu mu am am bés da ciy génn incha Allah.
Yaay Bébé Elton.
Comme la ma la waxoon rek, maam xuuf boo xam ne bu taxaw fi mu taxaw te du ñëw, Waas da koy fekk si du ma ko daan ko rek, loolu kese la de.
Tey Bébé nee na day song, nee na fu Waas taxaw mu fekk ko fa.
Ah, wax mbër la rek, waaye fa mu taxaw du fa jug de, loolu kay mën naa la ko xam, bu Waas demut du ñëw.
Est-ce que Waas ñeme naa xeex a Bébé Elton?
Man moom leen laa koy conseillé, bu mu taxaw di ko xaar.
Bu mu taxaw?
Di xaaru Bébé Elton.
Kon bu ñu dajee dina garaaw de.
Waaw, loolu mooy bërëb moom moo ko gën a féete ndaw kay. Bu arbitre ne prip na wàcc ci tànkam, xeex ak moom wàcc ci suuf, loolu kese mooy làmb ji.
Jaajëf.
Dégg naa.
Noonu la demee, champion yaa ngi noonu. Mbër, nuyu naa la.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Ci loo ne? Waaw.
Sant bu baax.
Yëngatu xanaa da ngaa affaire Bébé Elton da laa jàpp ah.
Man ragaluma yooyu de.
Waaw. Préparé Wassintor.
Di waaj rek, instant yi moom def nañ li war a def yëpp. Waaw, di ñaan suñu borom defal ñu ndam daal, te incha Allah ñoo ngi ci ñaawoon njort bu baax a baax a baax.
Lamb lamb de.
Lamb la, lamb ñun mi lii moom miis nañ ko moom. Lamb
Xeex lañ ci xaar wala bëre?
Lamb dóor la, n'est-ce pas? Waaw, lépp mën na cee xew daal en tout cas.
Noonu la demee. Noonu la demee. Baye Fall yaa ngi nii, ndaanaa ni champion bi. Mbër, nuyu naa la.
Fay naa la gayen.
Ci loo ne?
Sant rek kay, lépp jaam.
Yaa si jàmm ba?
Maa ngi jaam.
Tey nan ngeen di préparé bis bi si kanam tuuti?
Waaj nañu comme ni nu war a waaje rek. Di ko ñaanal ndam. Sa waay moom wax dëgg naa li mu liggéey moom ñun am nañ ci yaakaar ci moom. Billaay walaay. Kii Bébé Elton taxu koo jóg sax. Da dina daa mën da ñàkk ci carrière am quoi. Mais walaay asim du moroomam, fu mu ko jàppale am ji jeex.
Ah, Bébé Elton na ko tax a jóg ndax moom lay préparé.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais kii adversaire la comme adversaire rek, mais sa waaye man fukkam. Billaay sa waaye ko man fuuf sax bokkunu. Kii xale bu ndaw la.
Tamit du mag di xale la.
Kii booy bu ndaw la walaay asim.
Nee na la bébé bébé.
Waaw yow bébé moom du dara, bébé moom tur la rek, mais bébé moom du ci ay attaques yooyu. Mais maa ngi profité nag di wax ñëpp danu maa war a jox combat barke Seydina Mohamed, damaa sonn.
Yow la kan?
Billaay walaay Talfa na ñëw nu bëre.
Talfa men.
Barke alxuraanu karim.
Est-ce que ñeme nga Talfa?
Wallaahi Talfa rek moo ma tane ne la wóor na Serigne Touba. Na ñëw nu bëre maak moom.
Ñe du ñeexu ñebe de.
Waaw yow xam naa ne du ñeexu ñebe waaye ñeexu sëb la. Na ñëw nu bëre billaay walaay. Maak moom ñoo mën a mayante xaalis, xam nga li ma lay wax bu baax.
May wax ngay wàcc di jéem a wàññi Talfa, Talfa Talfa ragalu la
de. Ko en direct nag Talfa yow laay waxal. Xam nga maf bu baax dëkkante nañu stade, jëlal sama avance maak yow ñu bëre, ñoo mën a mayante xaalis. Waaw. Ah.
Tàggul Pape Diané.
Man damaa bokk ak Pape Diané. Moo loolu lu ci dara. Billaay walaay na ma jël ñu bëre mayante xaalis. Xale la xale la xale la xale la man.
Jaajëf.
Fay naa.
Noonu la demee. Ba tey mbër yaa ngi noonu, xoolal ma sama waa ji muy làqatu. Nice, lépp jàmm mbër.
Sant ko muñ rek Fall.
Yaa ngi am jàmm ba?
Feex.
Mel ni pression lamb ji dalaa jàpp de.
Non, man du ma am pression ci lamb baay, weesu nañ yooyu. Weesu nañ yooyu baay. Billaay walaay.
Tey la ñuy xaar ci Bébé Elton ak Wassintor, noonu ko préparé?
Bébé Elton na ñëw daanu daanu gi rek ñibbi.
Na ñëw.
Daanu daanu gi ñibbi.
Li nga wax yomb na de.
Waaw, loolooy am sax incha Allah. Bu soobee sunu borom. Bañu ma ku ma vaar.
Loo fi wax di nga ko waxaat de.
Wa déggoo ma de, lan laa la wax, bañu ma ku ma vaar looloo de. Da ñëw daanu daanu gi ñibbi incha Allah.
Ñun liñ def ci sa waay, ñun dañ koo gëm te dañ koo wóolu. Du yoon muy taxaw Bébé Elton sax ci digg géew ñuy jii di laamisoo na dox ci kawam, duma ko daan ko ñib si. Bu mu ñu fa yàggal.
Kon combat bi combat bu gaaw nga gis.
Soobee sunu borom bu dawut.
Non, Bébé moom du daw.
Kon kay neex na. Loolu kay mooy gaaw na.
Jaajëf mbër, nuyu naa la.
Fay naa la doom day.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Tey nu ngeen préparé Wassintor digganteem ak Bébé Elton?
Waaw, préparé nañ ko niñ ko war a préparé. Waaw, li ci des moom mu indil ñu ndam ñi moo ñu des. Bu nekkee mu ngi ñu déglu ak luñ ko wax mu def ko, dañuy indil ndam li bu soobee Yàlla.
Mais mu nekk combat boo xam ne combat xale ak mag la. Tey boo xoolee Wassintor ak Bébé Elton, bi ñu xool Bébé Elton moo ko mag, moo koy jiitu ci làmb tuuti. Tey nan ngeen ko préparé ak nan la war a respecté adversaire bi mu am?
Waaw, adversaire moom ak nu mu mën di nekk rek da nga koy jox cër, da nga koy jox cër. Nit mënulaa mag joxoo ko cër ba pare di ko daan.
Kenn fayu la.
Ñun dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ndam ci kawam, te dañuy am ndam bu soobee Yàlla incha allah. Loolu rek lañ soxla ci moom ah.
Dañuy xeex wala dañuy bëre?
Non, lu ne ci mën a am, xeex ak bëre la ñu wax, xeex ak bëre la di, bëre ak door la di.
Est-ce que Wass ñeme naa xeex ak Bébé Elton?
Non, amul lu ñuy ragal, amul lu ñuy hésité. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla incha allah.
Jërëjëf.
Gaa jox grand combat waay.
Kan si?
Jot na rek laay.
Gars yi grand combat ngay laaj.
Waaw, dafa jot nag, grand combat bi dafa jot.
Yaa kan?
Gars yi nañ bàyyi moytu bi.
Yaa ñan?
Maag.
Yaa kan li ma?
Non, champion yaa ngi fi, bari nañ fi, man du ma awma ku may lim.
Mais champion yi bari nañ, boo waxul duñu xam koy bëreel.
Ah non, ñoom xam nañ ñi ma war a bëreel, xam nañ seen bopp.
Kon baax na, dinañ ci ñëw waxtaan si.
Incha allah.
Jaajëf xale yi, supporters yi ak mbër yi nga xam ne ñoom lañuy àndal préparation bi, coach yi ñëpp wax nañ si kanam tuuti digganteem ak Bébé Elton la. Combat bu metti te nar a neex, mooy combat bis bi, moom la ñëpp di xaar. Stade bari na ñu fa ñëw tey, lamb ji moo leen fa yóbbu, diggante Wassintor Bébé Elton. Maa si kanam tuuti Iba Mar dina garaaw, dina metti. Cey sama caméraman bi daa xiif nag, Mass Ndiaye, muñal rek léegi mu jeex. Noonu la demee, muñal rek Ndiaye nga sant, léegi mu jeex. Jaajëf.